Maquilleuse bu mag bi nga xam ne tey mooy anniversaire am.
Ah oui,
ñu koy souhaiter joyeux anniversaire Asta, suñu rakk ju baax.
Anniversaire.
Ku yaru ki, happy birthday to you. Ñu ngi nuyu ñu seetaan aussi ñëpp ci la chaîne dans la Sen TV. Dañu koy dooree ak Tribune yéenekaay bi nga xam nit dafa xëy ci ñeenti loi majeure yi nga xam nit dañ koy teg ngir réformer réewum Sénégal. Yéenekaay bi des médias bi dafa ne président Diomaye moom fi mu toll nii dañoo wàññi dooleem, dafa néew kàttan, dañ ko affaiblir. Yéenekaay bi des médias bi loolu la xëyee, mu ne ca waxtu woowu moom Ousmane Sonko moom sarax xuus jàll la def, maanaam dafa xàll yoonam wala xaalal nañ ko yoonam, waaye ak loo ci mën ci dégg, Ousmane Sonko moom xuus na te jàll na. Yéenekaay bi nee na yoon ba moom forcé nañu ko. Tey ji Assemblée nationale la ñu koy dëcc, dis na toogam déet wala dina muccam déet. En tout cas yéen kaay bi des médias bi neen tey moom ci Assemblée nationale dinañ wote ab loi boo xam ni lépp ci bëgg-bëgg Ousmane Sonko la. Réforme goo xam ni président Diomaye andi na ci. Yéen kaay bi nee na ci réforme googee président de déterminé ci lëkkaloo wala déggoo ak premier ministre am, politique de la nation. Premier ministre sax ci li nga xam ne moom la président bëgg ñu wote ko ci réew mi, nee na am na sañ-sañu présider li nga xam ne sax léegi moom moo di conseil des ministres bu loi boobee jàllee ci Assemblée nationale. Réforme code électoral bi it daanaka ci lañ daal di nekk ndikki jamono ji, waaye réforme yi nag ku nekk sa réforme bopp, te loolee dafa indi tension gu rëy. Yéen kaay bi ne na diggante APT ak coalition Diomaye président, COS bi nga xam ni it parti politique yi ak parti politique yi rejeté nañ bépp démarche boo xam ne unilatérale la, maanaam démarche bi nga xam ne Pastef boo ko defal boppam, waxtaanee ko ñoom ci seen biir, yóbbu ko Assemblée nationale te mu soxal li nga xam ne moo dem élection wu réew mi te waxtaanee ceeg waa réew mi. Ñi nga xam ne ñooy parti politique yi, waa COS moom ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Tribune yéenekaay nee na journaliste bi nga xam ne moom moo di Thierno Diop. Thierno, yaay waxal sa bopp, man say wax moom yaa koy waxal sa bopp, waxal boppam waaye waxal ko sa bopp rek. Thierno, lui et moi mooy kan ak kan?
Tungu ne du teew ñuy nataal.
Dañ ne rek.
Waaw.
Lui et moi saison 2, xam nga amoon na ci bande boobu. Lui et moi mooy diggante Idrissa Seck ak Ablaye Wade.
Ak Ablaye Wade.
Nga xam ne gars yi dañuy mel ni ku réeroo, fekk fondamentalement am na foo xam ne mën nañ fa dajee juboo, après doo ko yëg. Mooy comme li Olof Ndiaye di wax, diggante sàddu ak dékku, bu ci dugal sa baaraam, on ne met pas le doigt entre les.
Lëndëmal xel yi.
Ah.
Dañuy lëndëmal xel.
Dañuy mooy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Boo moytul daal dañuy jàpp askan bi ñuy wëre wëre fii ba 2029. Ñoo xam ne ñiy lijjantee seen bopp. Après sauver seen pouvoir. Parce que réew mi yàq nañ ko yaxeet ba pare. Loolu moo xam nga évidence la. Yàq nañu réew mi, ñëpp a ci d'accord léegi. Fon kili ñotaan boo jëlee tey yàq nañ ko. Léegi au lieu nit ñi nekk fii di wax affaire économie, affaire pauvreté bi ak yooyu, ñu nekk ci am Sonko andi Diomaye ba 2029, te nit ñi dañ cee war a yeewu nag.
Maanaam Maanaam gars yi waxee dënn naan Diomaye dafa war a dàq Ousmane Sonko.
Diomaye Faye xam na li mu war a def.
Nan wàccee dënn yi.
Mu dem cëng wala mu dem gaay.
Nan wàccee dënn yi rek.
Dem cëng wala mu dem gaay. Dafa war a leer.
Ñoo ànd.
Waaw.
Ñoo àndoon démb. Ñoo ànd tey te ñoo ànd ëllëg. Tribune yéenekaay nee na Thierno Diop nee na lui et moi saison 2 ba diggante président Diomaye Ousmane Sonko, nee na nañ ko yóbbu fa nga xam ne moom moo di Grand Théâtre. Waaye Tribune dafa daal di tënk li nga xam ne mooy problème bi jamono jii. Yéenekaay bi des médias bi nee na député dañoo convoqué ngir modifier code électoral ba. Moom président Diomaye jël baaraamu joxoñ ba teg ko ab forcing procédural boo xam ne Pastef da koy def. Diomaye nag, yéenekaay bi nee na ci tempo tempo lay dem, moom dafay raam. Nee na li naan temp temp gën yuréet, moom tempo tempo lay def, ndànk-ndànk lay def. Waxtu woowu nag Pastef moom ci accélération gu mitti la nekkee. Yéen kaay bi daal di cee xëyee. Ndiaga Sylla nag jàpp na nit ci réforme yu parti politique yi am na ci poñ yoo xam ni mën naa ñàkk. Ndiaga Sylla daal nee na am na ci réforme yoo xam ni daanaka daf cee gis ay insuffisance yoo xam ni itam mën nañ ko caa teggi. Waaye Mamadou Lamine Massaly nee na mënuñoo nuppi ci dérive yi nga xam ni daanaka gis nañ ko jamono ji moo am ci réewum Sénégal te kenn teguñu ko ku dul état boo xam ne ci bëgg-bëggam képp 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 lay dox. Les Échos yéenekaay dafa daal di ñëw ci li nga xam ni it moom moo di réforme yi. Les Échos daal di xëy xamal ñu ne Pastef wéet na ci xeexam, dafa soobu ci xeex boo xam ne moom Pastef, yéenekaay bi nee na wéet na ci lool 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 lool, ndax tey dañoo war a modifier article L29, waaye itam tey dañoo war a abroger li nga xam ni it moom moo di L30 bu code électoral. Waaye Pastef xeex boobu nga xam ne soobu na ci, yéenekaay bi nee na wéet na ci. Nee na FDR moom boycotté doon dialogue ba ak ministre de l'Intérieur. Le 30 la ñëwagul. Waaye d'ores et déjà ñoom xamal nañ ministre bi ne ko ñoom wuy siwunu, yeblewuñu, yónneewuñu te demuñu. Diomaye président nag xam ne ab forcing moom moo am, waaye itam rupture démocratique mën na caa am. Société civile di woote ñu daal di dàq la nga xam ne tey jii moom lañ woote ci Assemblée nationale ba jëmmi jamono. Les Échos daal di ñëw ci Diomaye mi nga xam ni daanaka mi ngi détaché ci majorité bi nga xam ne moom moo di bu Pastef. Le Point dafa daal di ñëw ci présidence bi nga xam ni aligné na ci opposition, waaye aligné wu ci société civile, maanaam.
L'opposition doon attaqué article L29 30 ba ñu war a yóbbu tey. Daanaka président dafa leen jox dëgg ci ne moom teg na réforme yi mu jigee woon, donte ci trimestre bu njëkk ba la waxoon, waaye daanaka weer a ci tegu.
Waaw.
Teg na ko ci table.
Yàlla te amul dara lu ñuy parax paraxee.
Waaw, weer a ci tegu.
Waaye ñay parax paraxee it xam nañ ñoom lu tax ñuy parax.
Waaye dafa bàyyi ba ne suba la parax parax gi, mu teg yëfam.
Waaw, ba léegi.
Président dafa teg ay kartam.
Waaw.
Biñ ne suba lañ dem Assemblée nationale, mu daal di jiitu ci géew te ka ngay bëreel ñëwagul yàkkamti. Président nag teg na ay kartam fu mu toll nii, yéen kaay bi nee na.
31 décembre, Diomaye Faye bi ma wax réforme yi. Dañ ñëwoon ci premier trimestre 2000 at bii rek.
26.
Diggante janvier ba mars. Ñu ngi presque mois de mai bientôt.
Avril. Te donc presque 2 mois.
Parce que président agenda parti politique war ko tënk, moom laa lay wax sànq ba tey, bu dee askan bi lay liggéeyal. Li mooy dëgg.
Le point nee na président moom aligné wu na ci opposition ak société civile. Yéenekaay bi nee na ci veille plénière bi le président génn ci cell ga mu nekkoon, wax ci ñeenti coppite yoo xam ne war nañ ko def ci li nga xam ni moom moo jëm ca ni réew mi di war a doxee, rawatina nag wàllu politique, wàllu élection ak ñoom seen. Mu Ndiaye Cissé daal di xam ne ni daanaka réforme bu mën a doon ci àddina mënees na ko waxtaane. Nee na réforme yi ñuy wax moom bañu ko, waaye nag li ci ëpp solo moom moo di ñu waxtaane ko ba noppi. Mimi Touré nee na nag réforme yi nga xam ne président wax na ko ni ki démb, ñoom moom amul kun ci waxtaanu. Xam ne na ne Ayib Daffé ak El Malick Ndiaye bokk nañ ci waxtaan yi nga xam ne doon nañ tënk li nga xam ne moom moo di réforme yooyee. Maître Abdoulaye Tine daal di ne it daanaka mënuñoo prôné li nga xam ne moom moo di consensus, waaye itam di ko jëfee ci loo xam ne yow képp sa cëggal guy ci nga demee bëgg a jëfee loo xam ne it mën naa ñàkk. Las yéen kaay daal di xam ne nit président ak lu mën a am dafa bëgg a soppi lépp. Yéen kaay bi ne diggante code électoral, parti politique yi, waaye itam conseil constitutionnel. Yéen kaay bi ne na moom président jamono ji jël na ak bigam, jël na ak fëyam, ma ngay wàññi wala it ma ngay yokk, lu ci mënti am daal jël na ay ñeent poñ yoo xam ne du majeur la jëmale ci politique ak élection di muy doxee ci réew mi, bëgg ci andi ak coppite. Source a nee na Mimi moom dafa taxal El Malick Ndiaye, waaye itam dafa taxal Ayib Daffé, ndax Mimi Touré ni ki démb ca conférence de presse bu Diomaye président dafa xam le ni ñoom liggéey bi nga xam ne génnee nañ ko, président becc ko ni ki démb, président de la République def ci communiqué ci ñeent yi nga xam ne war nañ ko indi coppite ci wàllu élection ci réew mi. Mimi nee na ban cay waxtaan El Malick ma nga ca, Ayib Daffé ma nga ca.
Bien sûr.
Donc nee na doxaliwul doxal goo xam ne gu solitaire la, xanaa daf leen bëgg a wax ni yéen a doxal doxalum solitaire. Waaye ñun moom waxtaan nañu ak yéen ci la nga xam ne moom lañ bëgg a doxalee ci réew mi. Quatre avant projet de loi yi nga xam ni président daal dina ciy tënku. Loolee it yéen kaay bi xëyee na ko. Le Quotidien nee na fi mu toll nii nag loo ci mënti wax it front judduwaat na ci combaxtal ndawu nguur ga. Nee na fi mu toll nii nag defante commencé waat na ci boppu nguur gi. La Thierno wax moom mooy am wala Le Quotidien dëgg-dëgg front dafa am, moom moo di wat gaal yëgoo déggoo.
Xam nga baara
mboot goo xam ne danga naan bàyyi ma ma mboot la.
Baara yëgoo laa gëm man.
Baara yëgoo.
Xam nga amoon na fi avant barrage. Waa ji tënk kii bi boo waxee rek mu ne avant barrage bi lay xaar. Damay tam avant projet la.
Trop trop baara yëgoo
wala tënk.
Fii kii avant barrage, kii avant projet rek.
Thierno, Le Quotidien nee na ci modification code électoral beeg réforme politique yi moom Pastef ak Diomaye président déggoowuñ ci. Loolu soo ko déggee mooy Ousmane Sonko ak président Diomaye déggoowuñ ci. Yéenekaay bi daal di ne am na front bu yees boo xam ne juddu na diggante nguur gi, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw présidence moom partagé na quatre avant projet de réforme. Démb la ko def, tey jii it Pastef war a dem ci Assemblée nationale yóbbu la nga xam ne ca plénière avenir politique boo xam ne Ousmane Sonko ci la tënk. Parce que tey jii loo ci mënti wax it ci Assemblée nationale ca plénière boobee lan fay tënk moom moo di avenir politique bu Ousmane Sonko, ndax loi boobee bu jàllee, maanaam projet bi bu ñu ko soppee tey def ko ab loi, Ousmane Sonko kon lépp loo xam ne doon na gàllankoor ci bu bokk élection 2029 day daal di teggi ko ci kanamam. Waaye FDR xamle nañ ni comme jël nañ seen jëggal gu jël seen initiative bopp bëgg a doxal seen yëfi bopp, ñoom FDR nee nañu 30 avril moom ministre de l'Intérieur du leen gis te du leen seen. Mamadou Lamine Massaly daal di ne dérive yi nga xam ne daanaka moom moo am jamono ji ci réew mi, nopp ci sax bu yàggee nga doon ab complice. Walf Quotidien dafa ñëw ci Diomaye bi nga xam ni dafa cuuc Ousmane Sonko, daf ko masse courant. Président Diomaye dafa masse courant Ousmane Sonko, ay na ayul, yuuxu jib na jubul. En tout cas moom président daal yor na ab courant gu sew goo xam ni def na ko niki démb, te courant googee du leen dul avant projet boo xam ni moom président Diomaye xamal na ko Sénégalais nit dafa liggéey na ko pare tënk na te bu sañoon lii la ñuy doxalee ci wàllu élection ci réew mi. Maître Abdoulaye Tine bokk ci coalition présidentielle bi nee na loi bi ni ñu ko taxawalee bëgg koo doxal ci réew mi, boo moytuwul daal li si boo waxoon sànq ci la ñuy daal di tàbbi muy ab contentieux. Loi boo xam ne dañ ko yóbbu ci assemblée wote ko ba noppi, waaye après loi ba dañ cay nekk di dara.
Rek di coow ba moytul loi ba mën nañ ko tàbbali géej. Maître Abdoulaye Tine loola daal di ñëw. Société civile bi nag daal di sàkku ci Pastef seen proposition de loi bee tey ñu war a yóbbu Assemblée nationale, ñu daal di ci taxawandi waxtaan ceeg nit ci ba noppi, ñi rawatina ñi ci war a waxtaanal. Conseil constitutionnel, yéen kaay bi daal di ne ak fu mën a am ak lu mën a am, boo moytul moom moo nar a arbitrer li nga xam nit moom moo di la ñu war a waxe wote tey ci Assemblée nationale. Vox Pop nee na arène politique bi fi mu toll ni yëngu na, kurpañ yaa ngi dalee fu ne. Yenn saa yi mën nga gis bëñ bu wadd, yenn saa yi kanam gu neew, mais fi mu toll ni kurpañante na de.
Amul ay galgal.
Yéen kaay bi nee na galgal, waaw, mbootum suuf, xëtum biir, lépp a ngi ci biir. Fi mu toll nii daal, ko amul doole bul soobu ci làngu politique gi, ndax énergie daf lay war bu baax a baax a baax. Yéen kaay bi nee na fi mu toll nii kurpañ yi ma ngay dalee fu ne. Moom président daal andi na ay réforme, waaye ak lu mën a am, waa Pastef nee na sumb nañ seen sumb ba pare. Tey moom mënoo wax ba duñ ko fete.
Duñ ko
li xali ko weer ko noonu nee na dugg nañ de, dugg nañ ba pare. Fóot nañ, sumb nañ fóot mi.
Yar na bu borom bi taw.
Waaw, boo xayoo yére ba pare noo koy def? Yére boo ko xayee ba pare noo koy def? Da nga koy fóot.
Fóot weer.
Pastef nee nañu proposition de loi bi ci kàttanu borom bi amul lu leen mën a tënk tey ba duñ ko faire passer à l'Assemblée nationale. Seen projet bi dañ koy def ab loi, jàllale ko ni ki tey. Mu Ndiaye Cissé naan leen da ngeen bëgg a forcer lii nii, maanaam jàllale doole la, jàllale forcing la. Waa FDR nee nañu ñoom du ñu dem ca maître Bamba Cissé, waaye tamit waa FDR neen seen yoon ci Diomaye wax ni ki démb. FDR nee na ñoom it seen yoon ci projet yi nga xam ni président Diomaye wax na ko ni ki démb. Waaw, ñoom leeral nañ ko.
Parce que bañ koy bind.
Waaw kay, ñoom seen yoon ci loolu. Maanaam ñoom du ñu dem ca rencontre ba premier ak ministre de l'Intérieur, parce que it Pastef dafa def forcing dem tey ci Assemblée nationale. Waaye ñoom it ca beneen wet ga, li nga xam ne président wax na ko ni kii démb, présidence daal di koy def communiqué, ñoom FDR neen seen yoon newu ca. Maanaam ànduñ ca ak président tey, ànduñ ca ak moom ëllëg. Waxuñu ànd nañ, waxuñu ànd, seen yoon newu ca.
Ça pose problème, le comité de relecture de ces avant-projets-là. Est-ce que la société civile aussi a été associée?
Associée.
Parce que Babacar Ba, il dénonçait ça. Hier, j'ai parlé avec lui. Loolu daf ko doon ñaaw la. Est-ce que tamit le contenu de ce qui avait été dit, lu ñu waxtaane woon ci dialogue politique waaw, est-ce que loolu contenu boobu la ñuy retrouver ci avant projet de loi yi?
politique bi, est-ce
Loolu yëpp c'est des questionnements.
Mais est-ce que seppiwuñ ci lañ leen ca arrangé?
Ah mais
def ko ca leneen ñu dindi ko. Loolu nag day poser problème, parce que boo nee ñii waxtaan ñu yóbbu seen projet de loi assemblée, yow tamit nga waxtaanal ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a waxtaanal, bàyyi majorité bi nga xam ne moo yëngu ci politique ci réew mi. Loolu tamit ça pose problème.
Ça pose problème.
Soo waxtaanee ñi bàyyi opposition bi, daanaka mën nañ ni waxtaan amul. En tout cas ñoom opposition bi tënku ci FDR moom nee nañu yëguñu, tinuñu, lijjantiwuñu, neewuñu waa waaw, néewuñu déet, seen yoon ci projet bi nga xam ni moom président jamono ji moom la bëgg a tàbbil ci réew mi. Sud Quotidien nee na quatre avant projet de loi yoo xam ni daanaka ci exécutif, justice ak système politique, jamonoy réforme ci la président tàbbi digoon na ko Sénégalais yi. Moom président ni ki démb commencé na koo matal ci réew mi. Direct News daal di ñëw ci bataille bu timing, parce que nag ni ki tey la député Pastef war a dem ci Assemblée nationale, waaye ni ki démb la président mel ni ku xaw a gor seeni tànk. L'Enquête Quotidien ñëw ci forcing contre consensus, maanaam waxtaan ba déggoo, mais consensus boobee Younoussa Baldé wax na lu am solo, moom moo di ñan lan ci waxtaan lu am solo ngi noonu. L'Observateur nee na Big Bang politique moom moo am bu président Diomaye nag moom moo ko def ni ki démb. Moom président bu li nga xam ne moom la bëgg-bëggam ci quatre avant projet yooyee, buñ ko yóbboo ba wote ko ci assemblée, nee na moom président mënta jiite benn parti politique, waaye mënta jiite coalition, waaye premier ministre aussi mën na présider conseil des ministres. Loolu wane ni ab préfiguration day daal di am ci mbir yi. Ca loolu it leneen mën na caa juddu. Am na parti politique yoo xam ne boo moytuwul bu li président bëggee ci réew mi amee, ñoom dootuñu exister.
Ñetti siège au niveau national.
Waaw, ak 5 % ci élection présidentielle yi. Waaye itam am au moins benn député ci Assemblée nationale. Mënatoo jël parrainage te joxe woo caution ba noppi, entre autres loo xam ni daal dinay bokk ci loi ba. Waaye ay waa parti yoo xam ni man benn Simon Faye mooy taxaw fële rek Thiès am daal dina waaw, am naa fi ay nit, koñam siiw na fa, xaaral ma taxawal ab parti politique. Loolee nag dafa mel ni président loolu la bëgg a dakkal ci réew mi. Suba ak jàmm, incha Allah. Waaye Odia aussi, Odia laa leen di bàyyee dem animu.
Lu mu indi tey?
Non, mais Odia fi mu génn mooy nooy, parce que gars yi dañoo wër ndomb gars yi. Ah, gars yi nañ leen wëree ndomb.
Odia ñëwul, Odia.
Odia ñëwul de wala?
Ah, ñëwul tey. Oh, malheureusement, parce que Odia fi mu génn dafa nooy. Ah, dafa teg ay dafa ci digg bi. Ñoom ay sataak ñoom ñëpp wër ko ndomb. Daanaka ci làng gi daal moom ci géew bi. Ñëpp a nga naan kon xalaa mandir banjoo, xalaa xalaa doo fi jaar tey foofu.
Merci beaucoup Toutou, aywa.